Donc mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu leen di nuyoo kon fii ci Touba, à quelques jours, une dizaine de jours du Magal Touba. Nag mën nañu jàpp ne enregistré na première forte pluie am tey ci le mercredi 22 juillet. Kon ñu nekk ci guddi gi, donc muy taw bu xaw a takku, te xam nañ ne Touba taw bi par exemple bu bëree rek coono yi.
Déjà gis nga oto boobu, gis nga oto boobu da doon forcé, gis nga daal dina càng. Donc situation bi mooy posé wu fu bëri, parce que automobilistes yi dañuy am problème ñu ci bëri. Seen oto yi bu ñu songee ndox mi rek dañuy fay. Donc am na ñi nga xam ne nii oto yi nga xam ne nii mën nañu romb, mais am na oto yi nga xam ne nii pour ñu romb day xaw a difficile. Kee moom mu ngi ca, ñu koy ñaanal aussi mu mën a romb tranquillement. Sinon bu bloqué ci diggu ndox mi rek dina am coono, parce que moom it ay client lay. Donc situation bi lii rek day résumé situation yeneen automobilistes yi. Ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee, Touba enregistré na lu ñu mën a jàppee ne mooy première forte pluie am tey ci guddi àllarba bi. Donc taw bi xaw na takku. Donc def nañu benn tour booru jumaa ji comme d'habitude. Foofu moom bu tawee, même bu taawee du yàgg, ndox mi day jékki-jékki rek daal di dem. Mais bu ñu évoluer tuuti, xaw a sori jumaa ji à quelques mètres, la problème yi aussi commencé tàmbali, parce que ndox mi ba léegi mu ngi stagné wu. Donc tawoon na sànq, toog na benn 2 heures de temps tawaatul. Léegi ndox mu ngi commencé waat di dal. Donc 2 heures de temps après mën nañ jàpp ne ba léegi ndox mi mu ngi taa fii ci koñ bi ñu nekk, notamment fii Daaru Minam la, yoon bu jëm 30. Donc moo nekk ni. Te ci yoon bi aussi bu ñu defee tour, oto yu bëri dañoo obligé garer à côté, mais aussi ñi nga xam ne nii dañoo forcé daal di songu ndox mi, ñu bëri dañoo fay, donc recourir ci ay mécaniciens ki ni mel pour ñu xettali leen. Donc situation bi moo fi posé wu. Donc fii ci Daaru Minam à Touba, peut-être feneen aussi mel na neneen, parce que xam nañu Touba koñ yi nga xam ne nii ñoo faral di jànkonteeg problème inondation bi. Dañuy suñu xel day dem ci Ngiraneen, Kër Ñang ak yeneen quartier yi ni mel. Mais aussi am na ay chantier nga xam ne ni mu ngi ci dëkk bi, ñu ne ñu dafa jëm ci xeex inondation bi, mais aussi chantier yooyu pareegul. Donc jot nañ cee waxtaan ak ay kilifa ci Touba, mais nee nañu peut-être chantier yooyu bu pare ay amélioration dina am. Donc lii ci guddi gi lañ ko def, à quelques jours aussi du màggal, parce que màggal bi c'est le 2 août. Donc une dizaine de jours moo des, 14, 15 jours ñoo des ci màggal bi. Donc Touba bu faralee di taw rek coono yi day tàmbali, te aussi première pluie, première forte pluie yi commencé na indil nit ñi ay coono. Li benn vidéo la woon buñ ne nañ ko def daal di constater la situation. Lu ñu constater fii mooy coono gi tàmbale na, tàmbale na. Peut-être ëllëg dinañu demaat ci yeneen koñ yi xool lan moo fa am, mais aussi dinañ jéem a contacter waa ONAS, parce que ñoom aussi ñoo yor liggéey bi ci wàllum assainissement. Ñu aussi wax ñu ñoom seen liggéey fi mu toll, parce que chantier yi aussi constaté nañu ne bëri na. Jërëjëf.